Boo xam ni c'est le chef de l'opposition, am ay Sénégalais yi gëm ko, ma gëm ni li ëpp ci ndaw ñi moom lañ àndal. Ba mu jaral leen lu nekk. Kooku bu ñu demee ba jaay ko ak jaay ko doole ci façon bu ne, amatul benn moyen bu mu xeexee. Li ko dese mooy grève de la faim. Te loolu du moom moo ko njëkkee. Gandhi, xam nga ko.
Waaw, mais nee nii dañu jàpp ni moom daf ko Ànd ci woon en fait.
Dafa baax, dafa baax.
Avant mu ciy dugg, moom ànd ci woon, daanu ci woon ànd. Di gis nañ sax ay vidéo yu doon fuité ñuy wax.
Xam nga politique léeg-léeg contexte mooy tax nga changer façon de xeex. Loolu ñi xam xeex, jàng stratégie politique, xam nañ ko. Waxuma nag ñi xam ne feruñu ijji, ñi nga xam ni seen bàyyi yóbbuñu leen ñu dem jàngi, ñenn ñi dañ doon taxawaalu ci mbedd mi, ñooñu man waxuma seen i wax. Ñi jàng te xam stratégie xam nañ ni même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ay stratégie ci xeex, ndax dañuy alxarbu xudaa, xeex boo gis stratégie la, te kooku lañ ñu royloo ñun. Xeex moom boo ñëwee selon xeex bi ni mu demee noonu ngay tegee say stratégie. Loolu logique la. Grève de la faim du Ousmane Sonko moo ko fi njëkkee. Gandhi def na ko te révolutionnaire bu mag la woon. Yaa ngi dégg, parce que grève de la faim mooy ku ñu xañ say àq, amatoo foo ko mën a jooyee, nga dem ci kaso bi wane ni man du ma bàyyeeku, damay xiifal sama bopp pour ngeen delloo ma samay àq. Leen rek la ko tax a jóg. Ah, deful grève de la faim pour dee. Buñ jaawale, maa ngi dégg ay ustaas ak yoo xam ni c'est des ay nervi lañ. Man xam naa ay fii Sénégal léegi ñëpp maa fexe.
Waaw, mais dégg nañ Oustaz Alioune Sall aussi mu ni grève de la faim ku ko def.
Xam nga man
Bu si génne àddina dafa xaru. Mais ki ko teg tamit dafay am.
Ma daal, xam nga man Oustaz Alioune Sall, nangul naa ko moom li mu wax. Mais li mu wax lu leer la. Nee na ki def grève de la faim pour génn ci àdduna. Xam nga kooku dafa dem pour xaru ji. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Kooku yéene mooy dem xaru. Mais Sonko, ku ne xam na ni deful grève de la faim pour di xaru, dafa def grève de la faim pour résister, wane ni sama àq yi ngeen ma fay, yi ngeen ma xañ, da ngeen ma koy delloo. Bu ñu def amalgame, parce que ñi ñuy waxal it du ñu dof. Te oustaz buy wax nga am courage nga wax li am, boo ko mënul nga noppi, parce que nit ñi dañ lay xeeb. Sénégal li fi am boo ko mënul wax ba pare ñëw di wax. Sénégal sax affaire lu fi indi sax ay affaire diine. Sénégal dañ fay àtte diine. Bu ñu xasee bay wax ci politique gu Sénégal ak république, nañ wax loi réew mi lu mu maye. Man bëgguma ñu def amalgame boobu. Man nitu diine laa, samay référence ci diine laa koy jëlee, mais man xàmme naa république laïque ak diine du benn. Le Sénégal est un pays république laïque. Yaag ate bi yéen a fi yem ate. Nañ wax loi réew mi lan la wax. Lan moo tax ñoom bu ñuy interroger diine rek dañuy bàyyi ba système bi ci boppam nekk ci problème, ñu bëgg a jël diine def ko arme? Yaa ngi dégg, Oustaz Alioune Sall taxul may wax. Tax su ma doon wax, bu doon moom moo tax may wax, dama koy tudd. Xam nga man kenn fees sama bët, mais moom taxul may wax, ku ko respecté la. Mais dama la bëgg woon, am na oustaz yoo xam ne da ngay leen di xam nit ñi, ñenn ñi da nga leen di comme ñenn ñi jànguñu sax. Te même bu dee grève de la faim yi, borom xam ne dañ cee wax lu bari wuute ci. Te ixtilaaful ulama u rahma, ñii ni araam na, ñii ni araamul. Te ñi ni araamul ñooñu, man seen dëgguwaay boobu laa gën a taxaw. Ça dépend ci yéene bi. L'islam, innamal a'malu binniyat. Nit lépp lu muy def, yéene am ci yéene ju rafet, kooku mënul araam. Yaa ngi dégg, kii def grève de la faim pour résister comme ni ko Ousmane Sonko di defee, kooku kenn mënu ko ko araamal. Il faut mu leer.
D'accord.
Léegi Ousmane Sonko, loolu moo taxoon muy def grève de la faim. Xañ nañ ko ay àqam ak ay droit am. Dem na it ba gëm ni Ousmane Sonko nekk ab taalibe, ñëpp xam ko, nekk ku jox cër kilifa diine yi. Loolu mooy dëgg. Mois de mars fàtte xaju fi. Bi sëñ Bass Porokhane ñëwee ñaan, Ousmane Sonko daf ko may ci ndigalu sëñ Mountakha. Aïda Mbodj jël kàddu ni ko fii boo demee neel sëriñ Mountakha, ku ñuy ñaan, ku ñuy digal, ku ñuy ñaan amu fi, ku ñuy digal muy def moo fi ne. Jëfandikoo ndigalu sëñ Mountakha. Yaa ngi dégg, ci mois de mars. Mois de juin. Man bi may ñëw fii man di toog ak sëñ Mountakha, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Xoola, donte sama initiative bopp la woon man Imam Dramé, waaye jamono boobu su ma Ousmane Sonko ni woon bul dem, du ma dem, parce que ki ngay jóg di ñaanali, boo buggul, boo ko bu buggul ñaanaluñ ko sax, dañoo ñëwoon pour teg négociation. Il faut.
Loolu mu leer, maa ngi rectifier mooy. Ousmane Sonko musul wane benn point de faiblesse. Yaa ngi dégg? Ba doon ba ma fay ñëw, bu ci d'accord loon, du ci d'accord, du ma dem. Maa ngi ci nuyu au passage ku mel ni sëñ Abdou Mbacke, mu sonn lool ci combat bi. Yaa ngi dégg? Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziara. Kon wax la ni la ñun xàmme nañu, ñun sëñ Mountakha lépp lu ñu mus a ñaan may nañ ko. Moo tax man bi ma déggee ñu ne sëñ Mountakha ñaan na, man maa njëkk génn def sot ni la Ousmane dina bàyyi grève de la faim.
Ah, mais diggante bi nag ñi jaaxal nañu mooy dafa am benn décalage. Lu mu Gàtt gàtt am na benn une semaine.
Waaw, décalage. Mais décalage Loolu laa la bëgg a leeral.
En fait, lu waral loolu en fait?
Ousmane, sëñ Mountakha jox na ko tàndarma. Ñoom doyen Habib Sy ànd ak Aïda Mbodj, ñu dem fekk ko ci situation boo xam ne xàmmewuñ ko. Dégg ko Aïda Mbodj wax na ko. Ñu ngi ko fekk situation boobu xàmmewuñ ko. Maanaam moom santé mayu ko mu mën a waxtaan ak ñoom sax. Ñu jël tàndarma ji jox ko ay soxnaam ak entourage am. Waaye bi mu xiqee ba yëg ni ndigal li ko sëñ Mountakha jox mooy mu jël tàndarma ji ci saase da ci la jëfandikoo tàndarma ji. Loolu tey jii la. Kon ci ndigalu sëriñ Mountakha, ñaan gum ko ñaan, ci la sukkandiku ba bàyyi grève de la faim bi. Loolu dafa baax ñu xamal ko Sénégalais yi, xamal ko àdduna bi. Te ñun ñii di nekk ci entourage am di ay nitu diine, commencé ku mel ni sëñ Abdou Mbacke, sëñ Cheikh Thioro Mbacke, ñun ñëpp ñu bokk ci doon ko ñaan ni ko li la sëriñ bi ñaan de, xam nañ ni sax ba nga ko yégee di nga ko bàyyi, mais dañoo bëgg nga sagalee ko kilifa diine yëpp, sagalee ko réew mi, sagalee ñu ko ñun ñi nga xam ne dañoo am kilifa nekk ci kepp sa keppaar. Mu nangul ñu ko, jël tàndarma ji jëfandikoo ko. Toog nag di déglu sëriñ Mountakha. Yaa ngi dégg? Waaye li mën a am mooy
Di déglu Sëriñ Mountakha maanaam?
Waaw.
Nan nga bëgg wax foofu?
Maanaam déglu sëñ Mountakha mooy, xam nga sëñ Mountakha ku ko xam xam ni wax na ko, ku fa dem li mu lay wax lenn la, mooy Ousmane Sonko condition yi mu nekk gënalu ma. Loolu wax na ko képp koo xam ne dem nga fa toog ak moom. Te jàpp nañ ni du moom kese, moo kilifa diine yëpp. Dégg nga sëñ déclaration sëñ Habib Sy, ku mel ni sëñ Cheikh Saliou, ku ne xam na ni mel ci wetu Ousmane. Te loolu waxuma ñoom kese, mais doomu daara yëpp ak ñi bëgg lu baax ñëpp. Tey ku ne xam na ni bëgguñu condition yi Ousmane Sonko nekk. Risque la pour Sénégal. Moo tax ma ne ñu déglu sëñ Mountakha. Su ma nee déglu sëñ Mountakha mooy déglu kilifa diine yëpp ba xam après lan mooy xew. Li ci topp rek mooy ñu ñaan Yàlla ñi ko téye ñu ànd dellusiwaat ak seen xel, ñu delloowaat ko këram.
Est-ce que mën na njort ni fii ak màggal gi, donte daanaka 2 fan ci des, xëy na mën na am liberté provisoire?
Man du ma ñëw, du ma luxus. Man li ma gis rek laa mën a àtte, li ma mën a jàpp daal te yaakaar ko. Bàyyi na grève de la faim bi, ay kilifa ñaan nañ ko, bàyyi na ko. Rafet nañ njortu ni Ousmane Sonko dina dellu ci li ma rafet njort ni dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Balaa màggal loolu?
Non, mënu ma wax balaa màggal. Lii may wax ni xoola, man du ma wax lu ma gëmul wala lu ma wóorul. Barke Cheikhou Tidiane, aw ma ci benn preuve, dama ko rafet njort. Parce que loolu mooy logique bi. Nit ku dem ba toll fenn fi ci feebar, réanimation, mais kuy jël risque di la téye ci kaso? Kan mooy jël risque di la téye ci kaso? Kon li may ñaan, di ko souhaiter, di ko ñaan encore le président de la République, parce que sañ naa koo ñaan, na bàyyi Ousmane Sonko mu dellu
ginnaaw.
Këram. Lu mën a xew mu gis njabootam, ay médecins am traité ko, ñu toog waxtaani Sénégal. Man de lii laa gëm.
Mais ci geneen wàll itam ñu ngi doon dégg Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, muy wax condamnation définitive. Loolu noo ko gisee si 2 at yi?
Non, man moom maa ngi lay ñaan leen rek. Ak màggal gii ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, bëgguma prononcé wu tur yooyu.
Ndax?
Billaahi, maa ngi la koy ñaan. Dafa am lu tax. Xam man bëgguma di wax tamit di sànni samay wax. Xam nga wax dafa cher. Temps mooy li gën a cher ci dundu doomu aadama. Temps mooy li gën a cher ci dundu doomu aadama. Arab yi dañuy wax ne al waxtu huwa al xayaa. Boo demee bay wax, da ngay wax lu am njariñ wala nga noppi. Mais am na ñoo xam man seeni wax bëggatuma koo commentaire.
Ndax?
Non, sama xol moo nanguwul, moo ko nanguwul.
Ah, mais moom kilifa la nag.
Non, kii. Xam nga yaa ngi wax président Macky Sall. Ma toog di ko ñaan. Parce que dama gëm ni Macky Sall lii mu nekk dina ci génn. Loolu laa gëm man ba ko roog may gis le contraire. Yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xam ne entre nous laa la, du moom kese de.
Ñu ngi fii ci réew mi. Man bëggatuma prononcer, sama gémmiñ gi moo bëggul prononcer seen tur. Donte nag sequma ak ñoom dara, amul moom benn ñoom benn haine, mais damaa xam ne fi ñu jëmee réew mi gënul ci réew mi. Te comme ñu ngi ci àgg ci ñoom ñàkk a dégg, te ñun ñi ñuy ki ñuy waxal kenn la, réew mi kenn ko yilif. Ñooñu ngay wax ñëpp duñ ci dara.
Mais am nañu ay interlocuteur aussi.
Waaw, déglu rek, xoolal, ñooñu ngay wax ñëpp duñ ci dara. Réew mi kenn fiy dogal, moo naan def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Benn pouvoir moo fi am, mooy le pouvoir exécutif. Pouvoir boobu kenn ko yilif, muy Macky Sall. Macky Sall bu bëggee bàyyi Ousmane Sonko, du déglu sax Ismaïla Madior Fall. Barke Cheikhou Tidiane, bis bu bëggee bàyyi Ousmane Sonko, du déglu Ismaïla Madior Fall, du déglu Antoine Diome. Maanaam du leen sax laaj xalaat. Yaa ngi dégg? Parce que exemple bi ma lay jox, Karim Wade ak Khalifa Sall, kan moo leen condamné woon? Du justice. Justice lu mu waxoon ci Karim Wade?
Waaw, moom de dañ daanaka dañ ko xañoon ay axam ak yelleefam daal si wàllu waaw du sàcc waaw.
Waxuma xañ seen ak justice dañu woon Karim Wade dafa sàcc alalu réew mi. Ay magistrat wax ko, wax da nga koy wax mu leer. Loolu la justice waxoon. Ay magistrat ñoo ne Karim Wade mii sàcc la, jàpp nañ ko. Kër yi jàpp ko. Macky Sall ba mu bëggee bàyyi Karim Wade mu bokk, est-ce que déglu na magistrat yi? Dégluwu leen. Kon buñ naxante quoi. Khalifa Sall luñ ko doon tuumaal? Randal caisse d'avance. Loolu mooy dëgg. Il faut ñu wax baat yi. Sàcc lañ ko doon tuumaal, dafa jël alal jum moomu. Loolu sàcc la tudd ci wolof. Tubaab bi ko wax escroquerie. Bi ko Macky Sall bëggee bàyyi, est-ce que déglu na Ismaïla Madior Fall wala déglu na keneen? Du leen déglu. Kon Macky Sall na nga tëqee woon lu ci kaawu Karim Wade ak Khalifa Sall, tëq ci lu rek ci kaawu Ousmane Sonko, réew mi am jàmm.
Macha Allah.
Sëñ Habib Sy nee na fii ak Ousmane Sonko amul jàmm, réew mi du am jàmm.
Réew mi.
Te man loolu laa gëm. Te man du ma fanatique, ah, man du ma taalibe Ousmane Sonko de. Barke Cheikhou Tidiane, Sénégal la ma gënal Ousmane Sonko, parce que man sénégalais laa. Te man sans Ousmane Sonko dinaa dund. Yaakaaruma ci Ousmane Sonko pour dund, musuma jox dépense te bëgguma ko ci moom. Kon dama bëgg ñu dégloonte, ñu waxtaan. Macky Sall fi mu jaaroon ba bàyyi koo xam ne dañu ne ay milliards yu bari la sàcc, justice wax ko. Fi mu jaaroon ba ne Khalifa Sall mi ñu doon topp ci caisse d'avance te ay magistrat waxoon ko, bu ko neexee mën naa jaar foofu ba bàyyi Ousmane Sonko. Rawatina nag bi ko réew mi yëpp bëggee. Yaa ngi dégg, mu sagalee ko jullit ñi, sagalee ko sëñ Muntaxa. Loolu man laa koy wax parce que man ndamam laa bëgg. Man bokkuma ci ñi bañ Macky Sall, man du ma bañ nit. Yaa ngi dégg, man kenn mënu maa teg pression. Gis naa ay clochard yoo xam ne ñu ngi ci internet bi.
Déet waay sëñ bi.
Non, déglu rek, man je pèse bien, ñu ngi ci internet di ma jéem a napp. Man kenn mënu maa teg pression.
Kookal la.
Même ñun suñ côté camp am na ñoo xam ne il faut ñu xam Imam Dramé. Imam Dramé du nit koo xam ne day dund pression. Yaa ngi dégg, man même buñ bokkee camp nga bëgg ma acharné wu ci nit, du ma ko def. Man du ma acharné wu ci personne.
Dafa am kuñ la wax ni nga acharné wu ci kawam wala?
Man li ma bëgg a wax mooy ñun dañuy wax ak responsabilité. Ñun duñ ay fanatique. Bu caaxaan jeexee dëgg di sax parti sax tënkuñu. Ñun dañuy wax pour lu sauver Sénégal ci situation bi. Di ko wax ak responsabilité. Waxuñu pour di offenser ay nit wala di wax ay discours haine, dépassé nañ loolu. Ñun ay régulateurs sociaux société ci lañ bokk. Xeebuñu suñu bopp ci Sénégal. Combat bi ñu ciy dugg tàgguwuñ kenn. Même waa Pastef tàgguwuñ leen. Te bon, bu ñoom buñ ñëwee ci lañ ñuy fekk, bu ñu demee ci lañ ñuy bàyyi. Ñun bokkuñoo ak ñoom combat. Ñoom c'est des militants ñu ci bari. Ñun bu caaxaan jeexee dëgg des, ñun Ousmane dañoo gëm ni dañ koo tooñ, jaay ko doole, ñëw taxaw ci wetam. Lii moo ñu booleeg moom. Du affaire ay parti ak yooyu noonu.
D'accord.
Man bu doon falu suba, bu ma neexee falu, bugguma. Man du affaire fal moo ma ñor. Man injustice buy dox ci réew mi ñu teggi ko moo ma ñor. Il faut ñu xam ko ne ak sa combat. Léeg-léeg sax nga dégg ko naan non, Imam Dramé day nekk fii di defal soutien sëñ Mountakha. Mais sëñ Mountakha ñun buñ ko defalul soutien, buñ ko defalul soutien, kan la ñuy defal soutien? Sëñ Mountakha suñ kilifa la. Bu waxee naka, bu waxee ñaan, dañoo ko war a accompagner ba may ko. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Ku gëm leneen nga gëm ko te génn ñu ci. Xam nga réew mi dafa toll foo xam ne tapet du fi wax. Parce que wuy ñu ngi ci boor yëpp, ah, ni mu amee ci ay nervi ci côté pouvoir bi, noonu lay amee ay nervi ci opposition bi. Yaa ngi dégg? Man moo tax ma gëm ni boo gisee man mooy miser ci Ousmane Sonko, bu ñu waxee ma ni Sonko, parce que Ousmane Sonko au moins am na diine, jàng na diine, am na loo xam ne du fa àgg. Waaye man bari na sax ñu ko wër, ma wax la ko fii, ah. Man xoola dégluwuma leen, amuma sax ñoom relation, ah, loolooy dëgg.
Lu tax loolu? Mais mënoo défendre nit ko pare ñi ko wër.
Non, gëmuma leen. Loolu ma wax la ko pour mu leer. Man du ma wax lu ma gëm.
Mais est-ce que loolu wax nga ko Ousmane Sonko yow?
Non, est-ce que force la ma wax ko ko? Est-ce que laaj na ma ko?
Ah, mais ñooñu ay proches am lañ en fait.
Non, xam nga ñun li ñuy gëmee nit du ay proche, il faut nga déglu.
Ñun gëmee wuñ nit parce que affaire proche. Ñun ay valeur la ñuy toppee nit, ba xam nit ki am na diine, ba xam nit ki day fen wala du fen. Sonko dafa taxaw ni man musuma lekk alalu réew mi. Loolu benn politicien ñi ma ko wax fii ci Sénégal. Même ñu ko wër am na ñoo ñemewuñ ko wax ah.
Ah bon?
Nañ ko wax, musuma lekk alalu réew mi, loolu yombul de. Yaa ngi dégg? Liggéey impôt et domaine. Yaa ngi dégg? Ñu dégg Sonko muy wax discours boo xam ne ñun dañ cee gis suñu bopp. Looloo ñu booleeg Sonko. Ñun du ay affaire Pastef ak yii nit ñi nekk. Man boog laa wax, man xaw ma keneen, man sama bopp moo tax may wax. Yaa ngi dégg? Ñun Ousmane dañ koy protéger parce que dañu gëm ni patrimoine la pour Sénégal, parce que discours bi mu yëkkati. Yaa ngi dégg? Pastef ñun lancé nañ ko lu yàgg, dugguñu ci. Man lancé nañ Pastef lu yàgg, donte ña fa ne ñu ma respecté la ñu, mais dafa baax ku ne wax li nga xalaat, parce que ñun dañuy wax pour histoire. Man lancé, mais bi ma gisee ni bu doon keneen moo porté Pastef, man mën naa bañ a dugg Pastef, ma wax la ko. Bu doon tey keneen lañ fa teg ku bokkut ak Ousmane, mën naa fa bañ a Non, man musuma gëm plan B.
Kon yow gëmoo ay plan B quoi.
Man dama gëm ni Ousmane mooy sunu candidat. Ba léegi nii am na éli, am na moom mooy sunu candidat, mooy candidat wu jeunesse bi, mooy candidat wu réew mi, mooy candidat wu Serigne Daara yi. Yaa ngi dégg? Tey man bu ñu fa doon teg ay plan B, ban plan B lay doon? Man am na ñoom du ma leen wooteel de, ma wax la ko.
Ah bon? Ah, Bassirou Diomaye Faye ngi fi, El Hadj Malick Ndiaye.
Barke Cheikh Non, waxuñu kaawu Diomaye au part, maa ngi koy nuyu au passage, kooku gor la, jullit la. Déglul bu baax li may wax, parce que ci internet lay waxee. Dama la wax ni ñun bala ñuy topp nit, dañ ñuy convaincre.
Yàlla Sonko rek moo la convaincre Pastef.
Guddi yi may wax ak yow ci politique, waxuma Pastef, Sénégal laa wax. Sonko moo ma fi convaincre. Yaa ngi dégg? Ay wax day leer. Xëy na nag moom mën na maa convaincre ci keneen, te loolu àgg guñ ci. Te li ma gëm mooy Sonko dafa war a nekk candidat, parce que li mu yëkkati, ñëpp a ci war a jàpp ba duñ ko complot.
D'accord.
Ba duñ ci teg ay stratégie. Ça veut dire kon man ñu génne ma ci ay pression yooyu, man waxuma ci turu parti bi. Xam nga bi ma lay woon di wax, man ay parti tënku. Yaa ngi dégg? Waxuma man Imam Dramé may wax, lu ma wax man la assumé, man la maa ko assumé. Ku bëgg a xam ci kuy wax parti buy wax, El Malick Ndiaye moo yor seen communication, man bokkuma ci. Man c'est je suis religieux di wax ci situation réew mi. Yaa ngi dégg? Du ma sóoraale Pastef existe wala existé wul. Je parle en tant que religieux, en tant que ku gëm ni dama war a nekk def médiation pour jàmm am ci Sénégal.